Di dellu si si dogal gi nga xam ne moom la sunu njiiti réew, Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall, jël ci woote gi mu woote barki démb ci Conseil des ministres bi nga xam ne gouvernement ba moo fay daje, ci dogal gi mu jël ci indiwaat jëwriñu, mun naa ni bu njëkk ci gouvernement bi, mooy Premier ministre. Dellu si di wax ni dogal boobu, ñun waa coalition Benno Bokk Yaakaar dañ koy rafetlu, di ko ko nangul, di ko si wax tamit jërëjëf, parce que tamit ndogal bu mucc ay la, ndogal bu rafet la. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi naqarlu ba fa naqar yam ñenn ñii nga xam ne ñooy jël ay baat yu ñaaw di ko teg ci ay kilifa diine, di ko teg ci ay kilifa aada, di ko teg ci ñi nga xam ne ñooy ay magistrat, ñi nga xam ne tamit mun nañu wax force de l'ordre, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kaaraange askanu Sénégal. Parce que nag loolu dafa doon li nga xam ne mun naa ni lu bees la ci mim réew, te ñun coalition bi ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, di ko massawu tamit waa Sénégal. Mun naa wax tamit ni ñun dafa am ñenn nga xam ne moom lañ ñu yaree sénégalais, mooy rafetal wax, kàddu bi nga koy sàmm, rawatina tamit nag jëfiñ gi ñu koy xoolaat. Parce que ku xool suñu président muy Son Excellence Macky Sall, gis nañu jël na réew mi ci dal, jël na ko ci teggin, jël na ko ci yar. Loolu tey moo reflété ci képp ki nga xam ne yaa ngi ànd ak moom, muy góor, jigéen, mag, ndaw. Njuuma yooyu nga xam ne ay tàppet lañu, ay ragal lañu, tiit moo tax ñuy bañ a dem di wuyu ji. Foog naa ni fa mbaxane doonee benn, tiit moo tax kuñ si woo nga woote xeex, nga woote xuloo, mën naa ni bëgg a dëpp xelu xale yi. Donc damay wax ni tey ñooñu seeni pexe du mës a àgg, ndax tey fi réew mi toll la. Ñoom suñu sañoon ñooy nekk seen attekatu bopp, ñooy seen juge bopp, ñooy nekk seeni magistrat bopp. Mais nag fii Sénégal nag démocratie moo fi daw. Ñun xamuñu lenn li nga xam ne day tënk suñu réew, te duñu nangu kenn ku ñu tënkal suñu réew. Ñépp ci mim réew xam nañu ñooñu duñu ay royukaay, ndax ku gëmul république, gëmoo démocratie, faale woo constitution, kooku foog naa ni ñooñu war nañu tiital réew. Ñooñu foog naa ni dalal ñu benn xelu sénégalais, ñooñu foog naa ni dalal ñu benn xelu kilifa diine, ñooñu foog naa ni dalal ñu benn xelu yaay yi nga xam ni sax ñoo nekk ci biir kër yi. Parce que nag bu ñu fàtte mars li am, ñi ko fi indi xam nañ leen. Tey li nekk seen ndodd ci mois de mars bi moo tax ba ki dem moo njaay ba ñu wootee kenn topp leen, ñu am échec, échec total, désaveu total de askan bi. Ñun nag lu ñuy wax mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar, lu ñu gën a amal njëriñ mooy tey dañoo nekk ci élection territoriale, dañuy jëm ci campagne gox-goxaan, dañuy woote jàmm, di woote salaam, di woote dal. Te tamit nag képp ki nga xam ne yaa ngi ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ñun dey suñu tëddee nelaw, parce que élection ñu jëm jàmm lañ ci nar a demee ak dal lañ ci nar a demee. Di wax nag di woote unité autour de la coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que ndam bi tamit nag suñ ko amee du ndamu kenn, mais ndamu ñëpp la. Beneen bi tamit mooy ci tëjal, bu ñu fàtte ni tey poste bi nga xam ne mooy poste premier ministre, suñ ko indee teg ko, Dafa am si li mu tënku, parce que tey mun nañu si ñi nga xam ne ñoo ñu wër Sénégal, aspect sécuritaire, li nga xam ne mooy feebar bi lëmbee jamono ji, la crise sanitaire bi am, contexte géopolitique bi. Tey looloo tax son excellence, suñu njiitu réew, suñu kilifa, tënk poste premier ministre bi pour delloosi ko waat, pour restaurer ko. Maanaam si yooyu la ko teg, mais tegu ko si lenn lu dul si fulla ak fayda rek. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, di wax vive le président Macky Sall, vive la coalition Benno Bokk Yaakaar, vive la jeunesse, vive les femmes. Merci encore.
Moussa, tu reviens?
Oui, je reviens.
Fatoumata Niamba, secrétaire général du parti Union pour le développement du Sénégal Renouveau, membre de la coalition Benno Bokk Yakaar, mais aussi membre de la cellule communication de Benno Bokk Yakaar. Je vous remercie.
Merci.